Minute. Asalaamaaleykum, oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Waaw, oustaz Mor, loo ñuy baaxee tey ci yóbbaluk altine tey gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci li nu dëgmal, muy koor gi. Xam nga, jaamu Yàlla yépp day yéene moo koy tàmbali. Koor nag dafa bokk ci liñ koy lii tax mu baax, mooy di nga yéene ci guddi balaa bët set a jot. Bu dee koor yoo xamante ni bii dañoo charte ñu war ko mën a rangale comme weeru koor, da ngay dawal sa yéene ci guddi gi, nga fas yéene ci guddi gu njëkk gi, nga fas yéene woor koor gi yépp, incha Allah. Léegi nag, bu fekkee ngànt am na ci diggante bi, comme jigéen ju gis baax wala góor gu am feebar ba dog, suy reprendre dafay dawalaat yéeneem, incha Allah. Beneen bi ci des mooy koor dañ ci war a góor góorlu di ci jàng alquran. Jàng alquran bi nag, boo ko mënul def ci bëccëg bi comme ni ko ñépp daan defe, gaa yu baax yi, nga def ko ci guddi gi, incha Allah, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi weeru koor da doon ñëw mook Jibril, ñu àndandoo di nafarandoo alquran. Kon nag mu ngi noonu, nañu góor góorlu ci weeru koor bi di nafar alquran suñu kemtalaay kàttan, incha Allah, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam ci yóbbalu bés bi.